Juliti, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Sëriñ Basiru Mbay, xalifa Sëriñ Moustapha Mbay Kéré, ak Sëriñ Cerno Mbay, waa fédération daayira Safinatul Aman bu Kéré Mbay, ñu ni ñooy woo mboolem julit yi ak taalibe yi ci seen ziyaar bi nga xam ne moom la ñuy amal ci kanamu Sëriñ Basiru Mbay ak mboolem njaboot gi. Ziyaar bi la nag nanga ko war a amal bu ñu tabaskee ba ci suba ga ca Kéré Mbay, di altine le 11 juillet ci atum 2022. Ñuy xam ne nag ni départ bi daana ko amale ci Touba Loyenne, ci kër Sëriñ Njaga Mbay Kéré gi, ca bésu ziyaar ba bu 16h jotee, di maanaam 4 waxtu ci ngoon. Li lay waral ñuy xam ne ni ziar bi li noo ngi ciy soññi mboolem membre yi ak mboolem daayira yi, di leen soññ itam ci addiye ji ñu war a joxe, te mooy addiye jëm ci ziar bi ak addiye sas wi. Di ci soññ itam mboolem membre yi, di wax ne képp kuy ñëw ku nekk nga ëndaale ko. Noo ngi ciy soññi mboolem daayira yi nekkee ci Ndakaaru, Tuuba, Bawol. Muy ziar bi waa fédération Safinatul Amaan bu Kéré Mbay di amal ci kanamu Serigne Bassirou Mbay ak mboolem njaboot gi, ñu koy amal bu ñu tabaskee ba ci suba ga, yemook altine le 11 juillet ci atum 2022 ca Kéré Mbay. Ci fàttali, départ bi ñu ni daan ko amale fii ci kër Serigne Ndiaga Mbaye Kéré gi nekk ci Looyeen ca bésu ziar ba bu 4 waxtu jote, di maanaam 16 heures. Di ci sàkku teewaayu bokki jullit ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëla rek am di jàmm yi, bàyyiwunu kenn. Bokki jullit, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Serigne Bassirou Mbaye, xalifa Serigne Moustapha Mbaye Kéré, ak Serigne Thierno Mbaye, waa fédération daayira Safinatul Aman bu Kéré Mbaye, ñu ni ñooy woo mboolem jullit yi ak taalibe yi ci seen ziar bi nga xam ne moom la ñuy amal ci kanamu Serigne Bassirou Mbaye ak mboolem njaboot gi. Ziar bi la nag nanga ko war a amal bu ñu tabaskee ba ci suba ga ca Kéré Mbay, di altine le 11 juillet ci atum 2022. Ñuy xam ne nag ni départ bi daana ko amale ci Touba Loyenne, ci kër Serigne Ndiaga Mbaye Kéré gi, ca bésu ziar ba bu 16h jotee, di maanaam 4 waxtu ci ngoon. Li lay waral ñuy xam ne ni ziar bi li noo ngi ciy soññi mboolem membre yi ak mboolem daayira yi, di leen soññ itam ci addiye ji ñu war a joxe, te mooy addiye jëm ci ziar bi ak addiye sas wi. Di ci soññ itam mboolem membre yi, di wax ne képp kuy ñëw ku nekk nga ëndaale ko. Noo ngi ciy soññi mboolem daayira yi nekkee ci Ndakaaru, Touba, Bawol. Muy ziara bi waa fédération Safinatul Amaan bu Kéré Mbay di amal ci kanamu Serigne Bassirou Mbaye ak mboolem njaboot gi, ñu koy amal bu ñu tabaskee ba ci suba ga, yemook altine le 11 juillet ci atum 2022 ca Kéré Mbay. Ci fàttali, départ bi ñu ni daan ko amale fii ci kër Serigne Ndiaga Mbaye Kéré gi nekk ci Looyeen ca bésu ziar ba bu 4 waxtu jote, di maanaam 16 heures. Di ci sàkku teewaayu bokki jullit ak taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëla rek am di jàmm yi, bàyyiwunu kenn. Bokki jullit, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.